Voilà, na segg camp ba noppi. Après ñun dinañ ànd ak moom 100 % ci li mu wax, jàppale ko ci ànd seeg moom ci xeex bi, parce que wala dafa ne naka lañ koy waxee sax, bay ci sa weewu tànk. Saaga yi fa saagakat yi fa la opéré, te kenn newul ci dëgg nag, du ci camp, du ci beneen camp bi. Voilà, du gis ngeen kiy saaga kilifa diine yi fu mu bokk. Ba ma ko waxee, mu am ku naan ma amul carte Pastef de. Ma ne ko waa, mais il se réclame de vous.
Xam nga, ça fait l'occasion sax, jamono yi la ci ginnaaw dama déggoon ñu Mame Matar Gueye dafa bëgg a jubale Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Ma am ku ma ci doon waxtaan ci suuf, ma ne ko Mame Matar Gueye lii mu bëgg a def nii, gëm naa ni Barthélémy Dias moo nekk ci ginnaaw, loxoom nga ci, mais Mame Matar Gueye xamu ko. Mu ne maa lu tax? Ma ne ko non, xam nga Barthélémy Dias mën na wax ak benn nit, kooku wax ak keneen, ki mu waxal kooku nag dem wax Mame Matar Gueye idée bi, maanaam intermédiaire u ñaari nit. Kon xam nga Mame Matar Gueye masul jàkkaarloo Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias bi li ko dal dalee dafa tëkku Ousmane Sonko ne dina venger wu, mais pour mu venger wu, il faut mu xaw a jege Ousmane Sonko. Loolu laa ragal moo nekk ci ginnaaw. Xam nga ba pare Barthélémy Dias moom su amaatoon occasion nii day woraat, parce que wor ci deretam la ne, donte sax li mu jaar mënoon na ko sax servir leçon. Dafa mel ni rek tey jii Pape Djibril Fall, xam nga day liggéeyal Macky te xamu ko, masul toog ak moom. Soo nekkaa non, mais yow da ngay liggéeyal Macky, da koy jaaxal parce que intermédiaire a tax. Bref, gis nga, ma ñëw ci li mu wax. Ousmane Sonko dafa populaire, maanaam Ousmane Sonko dafa yaatu ginnaaw. Fii ma dëkk nii, soo génnee ci piazza bi, dafa am benn pharmacie. Pharmacie bi ci biir ñi fay jaay, dafa am benn mère camerounaise bu nekk ci biir di jaay. Ma ñëw, sama doom bi ma tuddee Ousmane Sonko dafa am bronchite, ma jox ko ordonnance bi, mu liir daal ni Ousmane Sonko, daal may xool quoi, dem bay wax, ma ne ko non, dama ko tudde quoi. Mère bi téye ordonnance bi, xoolal rangooñ yi di waaj a génn, bët ji taa, mu naan non è nostro presidente. Après mu naan ñu kañ ngeen ñuy contaminé ñun ka nekk fële. Xam nga 1982 ba tey Paul Biya lay wax, nga xam ne ba mu fa toogee Bassirou Diomaye Faye 2 at la am. Envergure boobu Ousmane Sonko am à travers l'Afrique, partout dans le monde, est-ce que Ousmane Sonko mënati na contrôler ay nitam? Même Pastef su doon recensé ñi nekk ci ñi am carte Pastef ak yooyu, ñi amul ñoo ëpp. Damay faral di jël sax benn exemple boo xam ne sax xawul rafet. Damay wax ni Ousmane Sonko, mbooloo mi ko topp, am na xale bu góor boo xam ne agresseur la, mais Ousmane Sonko rek lay nooyee. Mbooloo mi ko topp, am na jigéen boo xam ne day jaay boppam, te pourtant Ousmane Sonko rek moo koy jooyloo, moom rek la bëgg. Te loolu mën naa la ko firil. Agresseur wala jigéen buy jaay boppam, da ngay gis mu jël photo sëriñam daal koy takk di waate ci sëriñam bi mu bëgg. Xam nga maanaam Ousmane Sonko dafa njaboot, comme ni ñuy waxee parfois ñu ni sëriñ diw dafa njaboot, moom mënatul contrôler kii ak kii. Léegi ma laaj la, Mame Matar Gueye, ñi nga xam ne ñoo nekk ci projet bi wala Pastef, voix autorisée di dem ci plateau yi, kan nga gis mu dem di wax lu ñaaw wala di saaga comme ni ko waa APR yi defee nii ba nu jàpp Abdou Nguer? Sa vidéo bi sax dama daggal yi rek, mais ci biir yaa ngi wax naan Ousmane Sonko dëgg la, taxaw na ni moom kuy saaga bokkoo ci moom loolu, mais da ko war a continuer di wax. Mais fan yi rek la ko wax, yàggul. Lan nga bëgg fu mu toll di ko wax? Loolu ñëpp xam nañ ko. Ah, Ousmane Sonko bokkul ak ñi nga xam ne ñoo am 1%, nga xam ne mën nañ wàññi seeni nit ni kii ak kii ak kii la. Ousmane Sonko lu nekk ci ginnaaw mënatu ko contrôler. Nit mën na nekk sénégalais, nekk ba Indonésie, yor téléphone am saaga, boo ko waxee muy la Pastef laa bokk wala Ousmane Sonko laa topp ci ginnaaw. Loolu lu si nit man xam nga teewul Ousmane Sonko li mu wax dafay am. C'est la fin de la récréation. Képp ku fi saaga dañ lay jàpp dóor la ci kaso bi. Abdou Nguer ak keneen a cee Mame Matar Gueye. Li ngay Mame Matar Gueye yëpp ay ñu si système lañ, dañuy maslaa nii rek, waaye bu nu sañoon wallaay Diomaye ak Sonko du nu ñëw. Jub, jubal, jubbanti.
Joxe hélas.